Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadimu man sumaatuhu Muhammadu. Bismil ilahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu xaada lil amaanu.
Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram, waaye di ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba Xadim Rasul gépp. Dem mbégte nag di toogaat ci weeru tedd wii nga xam ne moo di weeru koor, waaye toogaat ci barab bu tedd bii nga xam ne moo di Bustaanul Arifin, di kër Serigne Afiya Bousso. Bokk yi, ñu amaat mbégte ci toogaat fàttalikuwaat bis boobu nga xam ne moom la jàmbaari lislaam ja di Cheikh Mahamadul Fadal Mbacke defe woon fii ci wetu nijaayam, te dundale woon fi guddi gu tedd googu nga xam ne moom la sun borom wax ne xayrun min alfi shahrin. Bis boobu di laylatul xadar war a doon nag ren 27 ci weeru mars, dëppoo ak bëccëgub 26 ci weeru koor. Ñi di ko amal nag ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, waaye jaar ci Serigne Abo Baraka xalifatu Cheikh Mahamadul Fadal, ñëw ci Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, waaye ak Baye Serigne Bousso Bousso xalifa Serigne Bousso be, ñëw nag ci njiitul Serigne Alhaaji Bousso Ndumbe mi nga xamante ne bii tey jii moo fi toog toogee jataayu mag ñi, ànd ko ak ay rakkam yëpp ak njaboot gi, ñu fas yéene dundalaat bis bu tedd boobu nga xam ne Cheikh Mahamadul Fadal moo ko njëkkoon a tàmbali, santaane ko nag ne yoon waa ngi noonu, na ngeen ko wéyal. Loolu moo tax ñu toog fas ko yéenee woote.
Ñu ngi yëkkati sunuy kàddu ci turu sëriñ Alxaaji Fàllu Buso ak njaboot sëriñ Afiya Buso gépp, di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa al xalifatul am li taifatil muridiya, te di ko siyaara bu baax, di ñaan sun borom mu yàggal ko fi te may ko wér te mottali ay yéeneem te nu ànd ko ak moom. Sëriñ bi nee ne ci ndigalam ak ci kilifteefu sëriñ Abu Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadil, sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdul Xaadir, bàyyi sëriñ Buso bi mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Buso bi ak njaboot sëriñ Buso bi gépp ak sëriñ Saa Buso gépp, mi nga am mbégte mu rëy di leen fàttali bis bi nga xam ne kenn fàttewu ko, muy bis bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Fadil joxe woon ndigal te jëfe woon ko ba noppi door a joxe ndigal la, tegoon ko ci loxoy ay kilifaam, tàmbalee ko sëriñ Modou Fati Kanni, ñu di ko doxal ba mu egsi ci ay loxoom. Mu di ko fàttali nag bokk yi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Touba yëpp, tàmbalee ko ci njabootu sëriñ Touba gi ak bokki sëriñ Touba yi ak seexi sëriñ Touba yi ak mboolem murid yëpp, di leen ci woo. Bis boobu nag mi ngi doon 26 ci weeru koor gi, war a dëppoog le 27 mars 2025 fii ci Bustaanul Aarifiina, barabu sëriñ Afiya Buso. Sëriñ bi nag nee na mi ngi ko yëgal mboolem ko mu bokkal sëriñ Touba, di ko yëgal mboolem ko mu bokkal diine lislaam ji, waaye rawatina nag bokk yi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Buso bi yëpp ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Saa Buso yëpp, fàttewu ci kenn. Fas na yéene ànd ko ak yéen dundal ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane woon fii ci Bustaanul Aarifiina. Sëriñ bi nag nee na mi ngi dagaan ci mboolem daaray kaamil yi ak daaray alxuraan yi ak jàngkati xaside yi, ñu jàng alxuraan lu ñu man def ko addi sëriñ Touba, def ko ñaanal ci itam sëriñ Afiya Buso bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku fii ci bis boobu. Waaye mi ngi sàkku itam ci képp koo xam ne mën na ko mu jàng xasiida ak jaalibatul maraaxib, jagleel def ko addi sëriñ Touba joo xam ne day bàyyi ko ci sëriñ Afiya ngir jagle gi nga xam ne sëriñ Touba defaloon na ko ci xasiida googu. Loolu nee na mi ngi koy sàkku ci bépp julit bu ko man. Sëriñ bi nag nee na bis bi bu soobee yàlla alxames lay doon, 26 ci weeru koor gi, dëppoo ak 27 ci weeru mars bi fii ci barab bi. Bu ñu xëyee danañ ko tàmbalee ci njàngum alquranul karim ba waxtu bu waxtu dog jotee danañu dog incha allahu taala. Bu loolu jàllee itam ginnaaw bi incha allah guddi gi danañ ko dundal ci njàngum alquran ak njàngum xasida niñ ko daan defee fii ci biir jumaa ji, fanaane ko fee durus ba bët set. Bu ñu xëyee sëriñ bi yow yi ñëpp, loolu moo doonoon digal li. Ñu ngi ci sëriñ bi nag nee na mi ngi koy fàttali ñi mu bokkal sëriñ Bousso bi, rawatina ñi nga xam ne mooy waa kër sëriñ Ibrahima Bousso, ñu ànd yàgg koo ànd ak ñoom nañu ko daan ànde rek ci njiitul sëriñ Alxaaji Fàllu Bousso, fas nañ ko yéenee ànd ak ñoom noonu. Waaye fàttewuñu itam waa kër Soxna Awa Bousso di njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil, njabootu sëriñ Afiye Ñang ak njabootu Soxna Mariama Kunta, ñoom ñëpp ñu fas ko yéenee ànd ak ñoom, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal sëriñ Bousso bi, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal sëriñ Saa Bousso, ak mboolem askanu Afe ñi seq sëriñ Afe yëpp ci ak bokk. Nee na mi ngi koy ànd ak ñoom te di leen ci woo, fas ko yéenee ànd ak ñoom, di séentu ñëpp nag ci bis boobu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Buñ dee màggal nag, comme Cheikh Mouhamadul Fadal moo joxe woon ndigal li, moom dafa waxoon kuy màggal nan la war a màggale.
Ci discours bu mu defoon ci année 1962 ci màggal ak Touba, dafa waxoon ne kuy màggal si nee na azimuhu bi tilawatil quran wa dikri wa salaati ala nabi wa qiraati qasaid wa ziyarati saalihin wa silati rahim wa mudarasatu siyari saalihin. Nee noonu kuy màggal si na ko màggal ci jàng alquran. Kon loolu buñ nañ koy bàyyi xel, màggal ko ci jàng xasida, te xasida moo làmboo salaatu ala nabi ak dikrullahi. Na nga ko màggal itam ci def ay bernde ak siyaare nit ñu baax ñi ak jokk ak bokk ak waxtaane jaar-jaar nit ñu baax ñi. Kon sëriñ bi nee na képp ku ñëw ci màggal gi ci waajtaayu ba ci bis ba itam ñu bàyyi xel loolu. Mi ngi ci woo ñëpp nag, bàyyiwut kenn, di ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala lépp luñ fa def ci jaamu Yàlla sunu borom nangul ko te bindal ci tuyaaba Seex Mamadou Fadal ma joxe woon ndigal li ak ka taxoon mu joxe ndigal li muy sëriñ Afia Bousso ak njabootam gi nga xam ne jiitu nañ, defal ñu jàmm ak salaam itam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci turu kilifa yi, waaye ci turu fondation Jaalibatul Maraaxib bi lëkkale mboolem njabootu sëriñ Afia gi yëpp, ci bis bi nga xam ne amuñ lu dul moom, muy bisu Seex Sëriñ Afia, ci ndigal li bàyyi ko woon Seex Amadou Fadal. Ci ren jii ni ko kilifa yi waxee, mu war a nekk alxamis 26 ci weeru koor gi, dëppoo ak 27 ci mois de mars. Waaye ñu koy laytaayee bis bu am solo, muy conférence boo xam ne nii fondation Jaalibatul Maraaxib daa gën a koo waajal, di ko def talaata 25 ci mois de mars, dëppoo ak 24 ci weeru koor gi. Ren jii nag ñu jagleel ko mbokkam di magam sëriñ Mbakke Bousso, nga xam ne ñoo bokk sëriñ Bousso be, waaye it am ak jaxasoo guñ jaxasoo woon. Sëriñ bi joxe woon ndigal ñu dem ci sëriñ Omar bi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mbakke Bousso, wax ko ko, mu sofoo ko lool, boole ñoo ko ay ndaw yoo xam ne nii ñu ngi waxtaan ak ñoom ci commission culturelle yi, waxtaan yi ñuy seq yëpp ci ay plateau ñoo koy def. Ba tey ji ñoom it ñu ànd ak ñoom ci bis bi. Kon loolu mooy ndigal li nga xam ne sëriñ Omar jox na ko waa Guédé, sëriñ biir jox ñu ko, ñu fas yéene àndandoo dundal bis boobu ngi dund ko ak mbokk. Kon ñi ngi koy yëgal conférence boobu mbokk yi yëpp nag, mbokk yi nga xam ne mboolem daayira sët boo xam ne nii bokk na ci njabootu Seex Amadou Xadim ak daayira sëti njabootu sëriñ Bousso bi ak njabootu sëriñ Sa ak mboolem daayira sëti seex yëpp, ñu ngi leen ko yëgal, bàyyiwuñ kenn, ak mbooleem daayira sët boo xam ne nii kenn ku nekk yaa ngi jëflante ak daayira fondation Jaalibatul Maraaxib di ñu yëgal seen conférence ñu ciy dem, ñun ñu ngi la ciy woo di leen ko bàyyiloo xel. Conférence bi nag incha allah rabbi buñ talaata lay doon ci guddi 22 23 heures lay commencé bi naaw naafi la. Sëriñ Maam Mor Mbacke Amdi mooy def waxtaan wi. Temban lay waxtaan wi, ñun ndaw ñi lan mooy suñu warteef ci sàmm doonay mag ñi. Loolu mooy thème bi nga xam ne moom lañ ko waxtaanee incha allah, ngir lan? Ngir ñun ndaw ñi nga xam ne fekke wuñ suñuy mag nañ doon dunde, nan moo ci suñu warteef, suñu responsabilité ñu war a sàmm noonu. Yaakaar naa thème bu am solo boo xam ne dana baax lool ci ndaw ñi. Kon ñi ngi koy yëgal ñëpp, di leen ko bàyyiloo xel, di ci woo ñëpp. Kon sëriñ bi ñu ngi koy yëgal mbooleem daayira yëpp, daayira Jaalibatul Maraaxib bi nekk fii ca soxna mooy bu sa jiite ko ak mbooleem ñi ñu àndal ñëpp it. Di ko yëgal it mbooleem jànkatu xasida yi yëpp. Sëriñ bi naa ne mi ngi koy yëgal président de la république ak premier ministre Ousmane Sonko ak président assemblée nationale ak ministre de l'intérieur, waaye di ko yëgal autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi, tàmbale ci gouverneur, préfet ak sous préfet, waaye di ko yëgal it maire Touba ci taxawaay yi nga xam ne naka jekk daana ko ci am. Waaye it ñu ngi koy beral ko xam ne ni membre la ci fondation bi, di Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di vice président ci assemblée nationale, di membre ci fondation bi, daan jàpp ci di jàpp ci liggéey bu baax a baax. Ñu ngi koy yëgal ci di ko fàttali, di ko yëgal it mboolem directeur yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, di ci beral directeur Serigne Amdi Mbacké mi nga xam ne moo yor modernisation ci wàllu cité religieuse. Mu xam ne fii ñu nekk di Bustaanul Aarifin, barabu Serigne Afia Bousso, ci cité religieuse la bokk, ci bëri na lu mu yittewoo lool ci wàllu cité religieuse yi. Kon ñu ngi koy yëgal ci di ko bàyyiloo xel bu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi nag nee na mi ngi koy fàttaliwaat Cheikh Bara Ndiaye, député assemblée nationale, waaye Omar Bamba Diop ko xam diggante maam Thierno ak Cheikh Mahamadul Fadal Mbacke, ñu ngi koy fàttali. Di ko fàttali nag képp koo xamee ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, mbooleem fu ab daayira ne ci Touba, moo xam daayira bu mu mën a doon, nee na ñu ngi lay tàllal loxo ci guddi gi. Di ñaan nag képp koo xam ne teew nga Bustaanul Arifin, ànd ak ñoom guddi ga la ci sun borom dige ba ci xataa matlahal fajri, yàlla na la ko Yàlla defal ci barkeb sëriñ bu soobee, barkeb sëriñ Touba Xaadimu Rasul. Ñi ngi séentu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.